Baax da baax tey lan nga ñu indil ci loo xam ne tamit lu fës la tamit?
Waaw, lu fës la ba léegi mën nañ taxaw sax ci kaw bi bis boobu nga xam ni foofu nga laal nga sama naataangoo di Prince wax ci kàddu yi am solo, parce que boo xoolee moom mën nañ ne ëmb na lépp, parce que li mu laal bëri na te li mu souligné bëri na, ba sax dugal na suñu mag ci olof dëkkee di jégalu bañ a tooñ moo gën, te mu nekk kàddu bi nga xam ne kàddu bu am solo la. D'après sax ci loolu laa dégg ñett mi nga ne Bibis jégalu na askan bi, comme vidéo bi nga xam ne gis nañ ko ci nga teg ko ci sa micro. Waaye dafa am loo xam ne dafa am daf ba mu amee ba léegi ci problème yu bëri ci la amee, muy micro. Tey dañu nekk si micro, maanaam micro bii wala sa micro boobu dañu koy taala jox la dëkk la poser la ay question, nga war a nekk nit xellu xeltu. Jomm naa, rus naa ci ku mu amul ku nekk ci da ngay dëkkee di tooñ te dëkkee di baalu, soit que nga dëkkee di regretter. Mu nekk acte boo xam ne lu yéeme, lu doy waar, lu jara maytu la, parce que du question que Bibis man su ma génnoon am naa na def benn mbir, mën naa am askan bi nañ maa xaw a tolletu, xaw ma jéggal, parce que kenn xaw ma, kenn topp ma, kenn xoolu ma, ndax lan sama ndawaay bi ak sama ñëwaay bi. Mais Bibis dafa am benn popularité boo xam ne ñu ngi koy bàyyi xel, lu mu ndaw ndaw ñu ngi koy bàyyi xel. Te boo xoolee vision li nga xam moom lañ visionné ci moom, dafay nekk loo xam ni dafa jëm ci bonne mœurs. Maanaam tey jii ñoom dafa am loo xam bu ñu ko defee dafa gaaw pour mu dem, te réseaux sociaux dañ koy tas. Mooy question bi nga sànq moom nga lay sànq Prince. Xam nga jamono ju njëkk ba pub yi nga xam moom gars yi daan def amuñu woon Facebook, demeewul noonu, donte am na Twitter muy X bu amee tamit demeewul noonu. Bëri na ci yenn yi nga xam ni bëri yoo xam ne amoon na ci ay plateforme, mais demeewul noonu par rapport léegi. Télé ci poste dafa am, muy portable yi, TikTok dafa am, nga am droit toog sa salle, am sa wifi wala sa passe, nga ubbi sa bopp, ubbi sa bopp connexion, ubbi sa bopp code kii mu tudd TikTok, ubbi sa bopp Facebook, ubbi sa bopp Instagram, ubbi sa bopp, ubbi sa bopp yoo xam ne kenn du ko bi yaa ko ubbi sa bopp. Te ubbi boobu tamit plateforme bi néew la temps de limite nga am ci vidéo, yaay xool loo nekk ngay dugal. Léegi problème boobu amee, nga am sañ-sañu am sa taal sa ring light, teg sa lu la neex, def lu la neex, teg sa live, personne yëpp di la seetaan, ngay def lu la neex. Loolu ku ko def ku nekk am nga conscience tranquille. Kon mënoo taxawaat ci askan wi ne maa ngi jégalu, dafa am lu ko jiitu. Léegi nag boo xoolee gis nga ba problème plateforme yooyu yëpp amee, ñun Sénégal ñu waroon cee yeewu defee ko plateforme business, ñun duñ ko def. Gis nga TikTok bi nga gis nii, non seulement am na Chine, mais ni muy fay doxee ni dafa am seen yu bëri yoo xam ni dañ kaa censuré, du fa dox. Sénégal da nga gis TikTok bi nekk benn marché boo xam ni marché wëndeelu la. Mun maa bu ma tudd marché, parce que bu ma tuddee marché mën naa laal dëkk jàmbur, rawatina marché bi nekk sama xel ni dañuy am marché wëndeelu. Léegi nag sa ñëpp fa lañ koy saamee. Gars yi mbedd bi mooy góor Yàlla yi neeñ ay temps da nga daan gis kilotu jigéen wala slibam, yow fi nga toog mën ngaa tuur ndox. Léegi yow doxal ci mbedd bi fii ba ci kanam tuuti rek, comme mbedd yi seen mbedd yi miir ma ko, di nga gis jigéen bi dox, di nga gis feram, di nga xam ñaata fer la takk, fer bu nekk di nga xam ñaata couleur la, lépp ngay xam. Góor yu bëri sax seen jabar bi ñu daan takk ci leen guddi lañ ko daan gis, soit que dañuy laaj seen jabar li tur bi lu mu tudd. Ndax lan li daan nëbb ci biir moo feeñ. Tey jii éducation de base, parents yi dañuy am problème yar. Léegi dañuy xont, parents yi bëri dañuy xont, maanaam daana am sa jur teg ko ci kër, di ko jox lekk, di ko jox naan, ba mu ngand nga rey ko wala nga dem jaayee ko. Ñun léegi noonu la ñuy li ñu daan yar ci xar yeeg ci jur yi, moom la ñu wàññeeku yar ko ci njaboot gi. Maanaam ñun yaratuñ suñu njaboot, dañuy xont. Léegi nag boo xonte ba mu dëgër ba am doole ba taxaw, du la respect, du la jox cër, parce que amul éducation de base. Ñàkk éducation de base boobu nag mooy waral rus naa, jomm naa. Léegi nag rus naa, jomm naa bu amee, ñu teg la ay caméra rek fësal la nga fat fat da ngay exploser.
Mais yow gisoo ne tamit faute bi tamit aussi mën na nekk suñu ñi nga xam ne ñun tamit ñu ñoo yor presse bi, parce que da ngay gis ne lépp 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 lu am rek dañ naan bad buzz, bad buzz boo xam ne bad buzz bu njëkk dañ daan comprendre ne nit day ñëw créer benn histoire rek ne lii moo xew, ñëpp topp ci di ci wax. Mais léegi bad buzz ni koy defee mooy nit ki tey su créer, même su créer benn histoire, ñëpp topp ci di ci wax, maanaam que da ngay gis 2 jours, 3 jours, ñu jël ay quelques journalistes, ay sites, ñu dem ñoo tamit dégg ko seen micro muy wax ci bad buzz boobu. Mais suy wax loolu, des fois nga gis kuy wax ci bad buzz bi bay jooy, Sénégalais yëpp ànd ak moom jooy. Léegi bañ nañ ko ba léegi yamaleetuñ ko sax ci clip kese, mais da ngay gis série buy ñëw sax, ñu gis ki nga xam ne mooy actrice principale wala acteur principal bi, ñu wane ko fenn muy xeex wala soit ñu wane ko fenn muy def dara. Maanaam que léegi par force rek série bi dina am loolu, par force son nit ki su génnee son dinañ def loolu.
Mais lu tax journaliste yi ñoom di war a mën a dugg tamit ci biir bad buzz bi? Parce que dañ daan gis ne presse, dañ daan wax ne presse day génnee loo xam ne juste et vrai, mais léegi presse nekkatul loolu noonu, bad buzz da ciy dugg. Kon bad buzz bokkul ci loo xam ne, parce que loo xam ne bu njëkk dañ daan wax ne comme poisson d'avril, mais du nekk avril, du nekk dara, bad buzz la. Nit ki day def bad buzz ba pare retourné waat yow fay ay presse, ñoo tamit ñu dem yóbbu seen micro di la laaj, ngay wax comme si que li muy wax dëgg la, ñuy jàllale information yow. Est-ce que faute bi tamit nekkul si ñun?
Waaw, boo xoolee presse dafa nekk quatrième pouvoir ci réew. Dafa am doole. Xëy na amaana nekk na mbir bi nga xam ni ñenn ñi li ñu yàkkamte rek mooy ñu am, comme ni nga waxee, bad buzz bi am pip, am lu ñu jaarale, parce que xëy na amaana yenn yi dafay xaw a des. Waaye li problème bi mooy li ma la wax sànq rek, rus naa ak jomm naa ak éducation de base fu mu am fu nekk, buñ la dékkaloon micro sax xam ne lii mooy saaga ak léegi ne la wax ko doo ko wax, parce que li tax mooy rus naa ak jomm naa boobu. Léegi nag ba fekkee amoo cadre rus naa ak jomm naa, da ngay dugg ci problème boobu. Léegi nag people bad buzz d'une manière générale, comme yooyu ñu ko mën a enveloppé yëpp yëpp yëpp, mooy problème bi moo ciy nekk rek. Mooy man ba ma dékkee micro bëgg ma wax loolu ma bëggul wax, wala loo xam ëllëg su ma ko waxee damay rëcc, wala ëllëg su ma waxee tamit su ma doo ma joxaat opportunité pour ma tiggaat taxaw publiquement sa télé bi nga xam ne fa laa juume woon jégaluwaat, doo ma mayaat opportunité boobu, doo ma jox mukk, doo ma wax mukk question bu may daanee ba ma wax ko, da ngay sonn yaay du ma ko wax. Loolu nag moo la askan wi sénégalais yi war a am fulla ak fayda boobu. Waaye nañ bàyyi xel ni jamono gu njëkk boobu, jamono googu mag ñi, comme li ma la waxoon sànq, mooy rus nañu di wane seen leen. Léegi nag jamono gii jigéen léegi wala boog sinap bi ba duggoon sinap TikTok foofu dugg, ñoom bala ñoo mën a am leen neex dëgg seen kanam faaw ñu wane ko, muy kanam kanam bi, muy kanam suuf wala keneen bu ñu ko wane war a pour ñu amuñu dara benn, parce que lu tax mooy xon dañ leen xont yaruñu leen ci ñenn ñi ma ko sañ a wax. Ñaar bi tamit xëy na jamono gee suñu waajur yooyu amuñu woon temps du topp ci wàllum justice. Tey war yow am nga droit ci télé bi nga seetaan gis loo xam ne am na ku comporté war ko def, nga dem autosaisir justice, am nga droit, am nga ci plein droit. Mais suñu mag ñi amuñu woon temps parce que lu tax ñoom ñu ngi doon daw dépense. Jamono gii nag ñii, jamono gii ñu toll nii dafa am ay kuréel yi nga xam ne dañaa toog làmbo, am ay kuréel junni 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 kuréel, ay société civile, ay daayira sàngam, ëxlu sàngam, ëxlu sàngam, mayentewuñu dara. Te ñoom ñenn ñi duñu nangu ñii di siw nii bëgg siw di yàq seeni doom. Parce que boo xoolee ginnaaw bi nga xam ni mooy moom division spéciale cybersécurité bi nga xam ni foofu la ñu déposé lii di plainte am boobu, jëme ko ci ak benn kuréel boo xam ne mu ngi tuddee Comité défense des valeurs morales. Pourtant ñi ko jiite ay kilifa lañ, parce que boo xoolee mu ngi tudd ci kenn ki Serigne Bassirou Mbacké. Mbacké moom fi ñu ko waxee sa xel fu muy dem Touba, kon kooku du ko ndaw. Nga jëlewaat foofu jógee ci kan ci ki Cheikh Astou Fall. Ba léegi Fall boo ko waxee sa xel day dem ci Mame Cheikh Ibrahima Fall. Kon ba léegi mu ngi ci côté mouridisme bi. Boo jëlaatee tamit bi ci des muy Serigne Adama Mbuub, nga ñu gis ni ñoom ñoo jël ak plainte déposé ko fi nga xam ne moo di division spéciale cybercriminalité ngir kat ñàkk rafetlu soxna si li mu def. Te pourtant man damaa gis ni Sénégal ñu bëri ñu ne am na ñi sax ñu ne dañaa soxor bi bis dafa daw, non seulement jox nañ ko plainte bi ñu ko gis dafa daw, mun ñu kaa jot, mun ñu ko. Sénégal ñenn ñi naan ñi dañaa soxor parce que li mënoon nañ kaa woo yedda ko ci ruc, mënoon nañ mën nañ du question de loolu. Vidéo viral na, dafa am mbir yoo xam ne dafa am mooy ñi nekk biti réew dañuy jàppe Sénégal seen xale seen wane taat rek lañ fi nekkee, lii la ñuy wane. Waaw, su ko defee dañuy image Sénégal dafay yàqu international. Ñii dañuy jàppante bi seen i doom yi war a juddu bu ñu gis lii la ñuy gis ci internet bi, comme ni nga ko waxee nee nga vidéo dafay dem ba ci ay nangami siècle ci internet bi, 200 ans, voilà, léegi c'est ça le problème. Léegi bu fekkee nag loolu dafay am, yow nga dugal tak am ku jël dagg def ci plateforme kii dugal rek, léegi kañ nga kii gis nga. Moo tax ñoom dañu war a yeewu seen bopp bu baax a baax nii dañ ëllëg dama war a am soxna wala ma am borom kër, dama war a am borom kër wala que dama war a am ay njaboot. War naa rus ñu naan sa yaay ma ko defal nii wala sa papa ma ko defal nii. Nit ku nekk war ngaa jomb la war ngaa rus, mooy cadre bi jomb naa rus naa su amul ci nag problème dafay daal di am bu baax a baax a baax. Ginnaaw bi loolu nag, loolu laa gis daal mooy artistes yi nañuy moytu te fexeel ci way bi fi amoon ak koom fi amoon bu njëkk ba, mooy dañuy yeete ba xam ne way boo ko déglu mu yee la, ñu defaat indiwaat loolu. Te ñu bàyyi xel ni artistes yi li ñuy wan du loolu. Yaa gis artiste boo xam ne da benn clip mën nga kaa gis mu boo calculer totalisé li ci gis yëpp mat na ay millions, waaye boo demoon këram fauteuil bi sax amu ko ci néegam, pour reeree sax pour mu nekk problème lay doon. Bu dee théâtre même chose noonu, léegi yaa dugg monde film, léegi nekkatuñu sax théâtre, dañuy dugg monde film. Lu ñu lay wan di nga koy gis ci télé du loolu mooy seen réalité, du loolu la ñuy dund, ñu si ëpp du loolu la ñuy dund.
Surtout loolu nañ ci bàyyiwaat xel bu baax a baax.
Loolu nag il faut ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax.
Mais loolu noonu, est-ce que tey yow gisoo ne ka am na lii da nga commencé def sa bopp influenceur, yow gisoo ne loolu noonu tey jii bokk na ci lu yàq jeunesse bi?
Waaw, boo xoolee mooy li ma la rek, xam nga kii yar dafa war a yaru ba pare. Nit lu muy nit lu du maye lu mu amul, du joxe lu mu amul, du wax lu mu am lu mu mënul wala lu mu xamul. Soit que bu ci am rek, bu ko defee am problème. Gis nga baatu diw influenceur la ou soit que loolu moo sonal ñu bëri, surtout génération gii ma ko sañ wax, muy génération 2000 gii ba jëm kaw. Ñoo da ngay leen gis ñu mel ni étage bi taxaw te ak pëftan rek lañ. Da nga leen gis ñu mel ni étage bi taxaw te ak pëftan kese lañ. Léegi tey ji exemple diw influenceur la, diw influenceur bu nekkee soo ko dama dugal naa vidéo viral na rek, influenceur la. Influenceur yombul. Tey ji boo doon jël influenceur ci ku gën a populaire, mën nañu ne ci Sénégal, boo jël influenceur da nga koy jëlee ci comme ku ci mel ni Ousmane Sonko, kooku influenceur la, parce que boo waxee benn wax, askan bi, àdduna bi ñëpp a koy topp. Loolu mooy influenceur. Soit nga jël Abdoulaye Wade, kooku influenceur la. Gis nga boo waxee, askan ñëpp a koy topp. Mais question que ñu nag influenceur fi ñu ko jàppee mooy kii génn na def vidéo rek, si dem naa TikTok di wax rek, wala dem naa YouTube di wax rek, wala ci yenn plateforme rek, ñun du influenceur la. Dañaa gaaw jël mu influenceur solo ko nit. Te influenceur du ci question de vues yu bëri, du ci question de la. Nañu bàyyi xel bu baax a baax. Diw yow rek laay topp, kan ngay topp, kan la? Est-ce que ki ngay topp nii mën na la yóbbu fi nga bëgg, fi nga xam ni ku la xool di bis dina la nawloo, dina la jox cër, dina la respecté? Est-ce que ki ngay topp nii mat na topp? Est-ce que dafa amoon benn kilifa goo xam ni, de passage ma koy rendre hommage, di sam papa, dafa doon wax ne ñeenti jikko yi nit ku nekk war nga ko di làmboo. Waaye ñeenti jikko yi mu ngi dëkk, mu ngi nekk jikko yoo xam ne ci Dakar la nekk. Dafa nit ba daan bokk bu ñuy yar diñ ko yaree, daan ne tekk di ñu déglu di xool. Bu koy ñu teg di ko déglu, mu ne ndax xanaa bëggoo leen xam jikko yooyu wala bëggoo leen xam dëkk yooyu? Ñu ne ko anke papa, bëgg nañu xam dëkk yooyu. Mu ñu du dëkk, ay gox la, waaye mu ngi nekk ci biir Dakar. Ku ko sàmboo ku nekk, làmboo ko ku nekk, bàyyi ko xel, Yàlla mën na laa dimbali, foo nekk di nga am jàmm. Ma gis leen wala ma ñàkk leen gis, te Yàlla na yéex ma ute wala ma ñàkk ute ba baax. Mu ñu ne ko ban la? Mu ne gor, gore, jàmm gën, mer muus. Ñu ngi nekk ci biir Dakar. Ba mu koy wax sax, man xam mën naa ne daaw ma ñëw ci Dakar. Mu ne waaye ñeent dëkk yi ku ko sàmboo ku nekk di nga, Yàlla mën na dimbali ci lu bëri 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 bëri. Maa ngi ñaan nag yow mi nga xam ne yaa sama suñu réalisateur, dëkk yi sama papa mañ ko daan saxe, fexe la tout nga dagg ko, dugal ko ci, dugal ko foo ko war a dugal. Muy ñeent dëkk yi, xale yi bàyyi ko xel bu baax a baax. Ci Dakar la nekk, ñëpp dañu bokk bàyyi ko xel. Mu ne sama papa day wax mu ne dëkk yi, ñeenti dëkk yi ni ci Dakar wala ñeenti gox ni ci Dakar, ku ko làmboo ku nekk Yàlla mën na laa dimbali ci lu bëri bëri. Muy gor, gore, jàmm gën, Mermoz. Daan nañu gor, nit ku nekk damaa juddu ci askan, damaa judd ci lii, damaa judd ci lii, amul solo. Waaye war nga fexe la tout nga gor yow nga sawal bopp, nga nekk nit ku gore. Gore la ba ginnaaw bi nga xam ne Yàlla daf laa sàkk, nga nekk juddu ci fu baax, nekk as gor. Kon war ngaa góorgóorlu ba foo mënta nekk na nga nekk gor laa, gor laa amul solo. Waaye fexe la tout mu nekk sa xol, nekk sa jëmm, nekk sa lépp, ba nga nekk ku gor. Mu ne benn bi set na nga nekk ku gore ba lépp lu ñu la mën a tegal ci àdduna, lu mu yaatu yaatu, lu mu bëri bëri, lu mu mënta mel mel, bu mu fëkk sa bët mukk. Na nga ànd ak ngor, ànd ak gore boobu ba kenn loolu du fëkk sa bët mukk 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 mukk. Ak ku mënoon taxaw sa kanam tamit, du lu mu la mënta convaincre wala lu mu la mënta tegal di la nax tamit, di nga am sa gore ba nga sa ruy bi nga lekk naan mooy gën yàpp yi jàmbur bi nga xam ne moom la ndekkee. Kon indi naa la gor, indi la gore. Mu ne bi des mer muus. Mu ne àdduna loo mënta mel, loo mënta mer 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 mer, na nga muus, ànd ak sa xel ba boo giifee, ndax loo mer mer di nga giif. Boo giifee suñu la meroon mer mareem, yaa fi toj kaas sàngam wala yaa saaga diw wala yaa fi ñu ne déedéet, def ma ko.
Dañ naan sax nit du am noonu, mais mer mooy noonu borom.
Mer mooy noonu borom. Moo tax moo sama papa ne loo mer mer na nga muus, ngir boo giifee sedd bi jotee bu ñëwee rek, xam ni yow lu ñu la wax lu nekk ba nga meree muusoon nga ba yàqoo dara, tojoo dara, xasoo kenn, xalaboo kenn. Mu ne kon na nga dëkkoo làmbool mer muus. Bi des nag mu ne jàmm gën. Jàmm gën, yaakaar naa romb naa ko may ñëw. Mu ne ci àdduna lépp loo gis ci àdduna, jàmm moo ci gën. Soo amee jàmm rek di nga mucc ci lépp, te donte ànd ak ñëpp mënul nekk, waaye di nga fexeel tout ñëpp lay bëgg. Mooy jàmm gën. Kon àdduna lépp la mën a gis, maa la ëpp safara, di nga xam maa la gën a tàng, di nga xam, di nga xam, di nga xam, amul important. Li am important ba am solo ba am solo mooy fexe la tout yii nga làmboo ko ba pare. Jàmm moo gën ci àdduna lépp la mënta am nag, muy jàmm. Jàmm jooju te Yàlla nañ ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad. Nii nag lañ daan saxee bu baax a baax. Te man tamit loolu laay wax ci li nga xam moom nga posé comme question.
Xanaa ko ñu jaar fa rek, xam naa waxtu bi dab nañu. Suñu réalisateur mi ngi ñuy signalé, ma lay wax rek nga tëj.
Waaw, tëj bi leen rek mooy message bi leen joxoon sànq rek, nañ ko bokk ñëpp lamboo ko te ñu maytu bu baax a baax influenceur la wala diw lii, diw laa, diw laa, diw laa, amul solo. Parce que ba nga judd gane si indiwoo dara, dañ laa mënal di la toppatoo ba nga màgg ba mel leen. Kon nag boo demee ba mel ni leen ba taxaw, bàyyil xel lépp loo xam ne ëllëg bis na ñëw ñu naan la sigil ndigaale, ku baax woon la wala ku kii woon la, ku lii woon la. Nag nit ku nekk war ngaa ñaan sa bopp mel def sa bopp sur le tout ba saay boo bu fàddoo wala ñu ñu wax ci moom lu rafet. Kon nag maa ngi wax ni ñu teg foofu suñu baaraam. Saa su ne dinañu indi fi nga xam moo di Buzz Actu 221, ànd ak suñu xar kanam yu rafet yi nga xam ne gis ku ci mel ni Mariam ak Prince, di bokk ak yéen, di leen indil ay jàngat ak information yi nga xam ne ñoo ngi koy def, di kontaan waat saa su ne. Comme ni nga ko waxee rek, am nañ mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen, waaye am nañ mbégte bu baax a baax di ñëw di toog ak yéen ba xam lépp loo ñuy laaj ñu leen koy tontu. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Incha Allah rabbi.
Waaw, li ñu tëjee rek mooy sant Yàlla bu baax a baax, ginnaaw ba ñu commencé ci bismillah, jeexale ko ci alhamdulilah rabbil alamin. Ñaan Yàlla message bi fekk ñi nga xam ne ñoo koy déglu si jàmm, te aussi tamit bu ñu ko déggee tamit Yàlla nekk ñu benn message boo xam ne bu baax a baax a baax. Tamit di ñëwaat saa su ne rek, xam nga nekk di développé jéem rek wala continuer ak saa su ne ndax ci loolu laay tëjee tey xam nga rek mooy loolu naan.
Merci Prince. Kon nag mooy loolu, kontaan nañ nag, maa ngi nuyuwaat ñëpp. Waaw, di wax alhamdulilah rabbil alamin, comme ni ko Prince waxee rek, te ñu commencé na bisimilah rahmaani rahim, ñu tëjee alhamdulilah rabbil alamin. Maa ngi nuyuwaat ñëpp, rawatina ñi nga xam ne ñu jëloon seen temps tamit aussi di ñu seetaan, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di nuyuwaat ñëpp ba suba incha Allah beneen yoon.
Xam nga, mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.